Noo def?
Sant.
Mbaa am nga jàmm?
Am naa jàmm.
Démb da ngeen a bëre fële ca Thiès.
Waaw.
Ñàkk. Waaye tey nga gis Parcelle gépp.
Waaw.
Ni ñu indi woon démb Laay Pythagore ñàkk, noonu la ñu guuf xaatee Anaconda indi ko. Mu mel ni yéen a ngi woon ci guddi gu bët setagul.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli tamit, sant waa Parcelles yëpp ak waa Cambérène ak la béy trésor bi ak sama subare mboor mboor yi. Di wax ñu ñun démb ñàkkuñ. Am na décision arbitre nag quoi, mais ñàkk mooy nga bëre daanu. Non, baal ma ñëw, baal ma ñëw rek. Moom mbër bu xale bu ndaw la. Bër nag laay moo ci laay fu ko laay fekk mu daw génn. Bëre bi noonu la demee. Moom nag mbër la, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Mais ñun luñ fi nekk mooy suñu mag bu ñëwul, ñoom Papa Sow jàpp wala ñoom Modou ñu ñëw teewal leen. Ndax Parcelle, comme li ma wax rek, benn bopp lañ, kenn mënu ko xar ñaar. Ay ndaw lañ, dañuy liggéey. Même quand bu ñu amee combat dañu ñëw teewal suñu rak pour suñu bis. Liñ ciy sonn ñu mën leen ko fay quoi.
Papa Sow ñëw, Gora Sock ñëw, mu mel ni Parcelle gépp ñëw nañu. Gis naa booy xale yi Parcelle yëpp ñu ñëw. Anaconda da doon bëre ku ko jiitu ci làmb, ëpp ko expérience. Avant muy bëre ji, lan ngeen ko wax? Ndax aman Anaconda ñëpp waxoon nañ ni dina ko bëtt, dina jaar ci ngemb li, waaye bu ko kee côté dina ko déclencher mbot.
Waaw, wax naa ko, bëre bi da ngay xeex ak moom, te boo ko jëli jee, bu la côté jàppal sa benn loxo ci ngemb, ndax bu la côté da lay fàq xëcc la ci biir, mën nga katappi. Mais xam nga moom réussir na ko, moom bërekat la. Ñun ñu koy wax sax mën nañoo dàq bëre. Mais comme la ci Parcelle rek, su ma ñëwee, Franc ñëw wala Laye Pythagore ñëw wala Talfa ñëw wala Góor Ñang Baalo ñëw, kay ñëw, mu ngi mel ne ñëpp ñëw nañ. Parcelle gépp ñëw nañ teewal xale bi, Yàlla may ko ndam. Li lay ñaawa Parcelle, ñun am nañ kontaan waa ci Parcelle. Su paree rek kontaan nañ ci mbëri.
Combat bi, ban erreur la Mame Balla def ba Anaconda daan?
Non, deful benn erreur, da doon bëre rek muy baaxal mbot, booy bi taf ko petit placage rek mu daanu.
Anaconda daan na Mame Balla, nee na day desaat biir Géejawaay ba tey du fa jóg. Est-ce que am na fa adversaire?
Waaw, loolu nag dañu koy laaj staff, man rek magam laa rek di ko gunge. Foofu loolu mooy foog nga laaj ko moom ki mu bëgg a bëreel, moom mu wax ko, ma du man maa koy wax ku muy bëreel.
Yaa ngi waaj?
Waaw, maa ngi waaj.
Gis nga Général Malika démb ni mu def KO adversaire am ci MMA bi, mu mel ni Général Malika nag wane waat na beneen xar kanam bu bees.
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam li, Yàlla na ko jik. Ak waa, déglu ma rek.
Loolu force la, ndax drapeau réew mi la
may ma ñëw. MMA ñi fay dem yëpp, même bu ñu dee perte da ba réew, seen poche lañ fa yóbbu. Sénégal, il faut ñu xam loolu. Liggéey moo leen fa liggéey, non, liggéey moo leen fa yóbbu. Ñi fay dem ñëpp, même bu ñu dee porte drapeau réew mi, seen poche moo leen fa yóbbu. Liggéey, ay ndaw lañ nag. Xam nga la mooy drapeau réew mi? CEDEAO, équipe nationale, champion d'Afrique.
Eh, Général doon na ci.
Waaw, non, bàyyi ma ñëw rek.
Doon na lépp.
Waaw.
Général moo amoo foo mën a jaar.
Waaw, dama may ma wax. Bu weddi na moom, mën na lépp, mais bu ñëwee fi ma daan ko, incha Allah.
Général Malika.
Waaw, mën na lépp, bu ñëwee fi ma daan ko.
Mais jiri Combat bi dañu doon wax naan ay choix bi ñu bëri porté wuñ ko woon si nga xamante mooy Général bu Malika.
Gis nga ni mu xeexee.
Ñu bëgg dañu doon ay Gora Sock, Zambala, wax yeneen adversaire, nga jékki-jékki ñu di jël nga kam général, choix bi lu ko waral?
Non, man awma choix, da nga may fay lu ma jaral ma bëre. Man ne ko mbër boo xam damay basar sama bopp wala ku ma neex laay dem waxal wala ku ma neex. Samay staff buñ nangoo ki may bëreel, buñ nee suba damay bëre ji, te loolu samay staff nango, te loolu laay bëre.
Mais nag da nga ne woon combat jànk ngay bëre, combat bu metti ngay bëre.
Combat jànk laa bëre. Les combat jànk laa war a bëre.
Mais lan lañ mën a xaar ci Gora Sock biir arène nationale, nga fas yéene bëreeg Général mi nga xam ne ñi fi bëreel ñii ñëpp daa wane bopp?
Incha Allah maa Incha Allah maa ko dikk.
ci xeex ak bëre.
Non, moom ëpp ma compétition, loolu bu leen ci jëm. Compétition mooy ko entre baal ba am combat di entraînement, loolu jëm teg leen ko fële. Baala ma ñëw. Maa ngi koy ñaanal moom, fi mu jógee yëpp baax na. Li mu def yëpp baax na. Mais bu ñëwee fii naa ko daan. Ma Général maa ko mën. Première chose li muy bañ a dégg, dégg naa ko muy tontu même. Waaw, may ma, maa ko mën. Maa ko dàq bëre, maa ko doole, maa ko suba reer.
Foo teg loolu yaa ko
Général Malika.
Wallaay maa ko suba reer.
Yaa ko dàq bëre.
Ay, maa ko dàq bëre.
Kan moo dàq def dégâts? Kan moo dàq def dégâts ci digg gi?
Waaw, dama ko ëpp dégâts boobu nag laa ko dàq bëre. Moom mën na bëre, mais dégâts la mënul def. Moom dégâts la mënul def quoi, mais mën na bëre. Mais man dégâts laa mën def.
Mais Gora, arbitre sifflé génn sa diggante yéen ñaar, nga taxaw samp jaaga jàkkaarloog Général Malika.
Moo tax nga xeeb
Man bu doon tey laa mos a bëre mbër bu toll Général, damay jaaxal. Man bëri naa ak Mobile 2, bëre Cobra, bëre Jam Thier, ñooñu ay poids lourd, soo ma bëre ñoom daan leen.
Mais arbitre sifflé, arbitre sifflé, arbitre sifflé. Génn sa diggante yéen ñaar, da nga jéggi, nga taxaw samp jaaga yàgg moom Général.
Ñaar rek mooy maag moom. Kenn dóor morom mu daanu wala mu jéggi saako, te mu dee dóor mu maa koy dóor mu daanu. Incha Allah.
Doo teggi tànk.
Waaye man dama mbër mooy arrière. Man seen 16 combat la bëri, CNG musuma dagg, musuma wocc CNG bi. CNG mi ngi musuma dagg.
Te doo fa dem.
Te du ma fa dem, lu ma fay wut.
Góor.
Ñu xam ko ci mën a bëre, nga ñëw bëgg ko saax saaxee ci ay secondes, lu waral loolu? Confiance wala préparation bu wóor la wala?
Waaw, ñu nekk sama ginnaaw rek. Man dama am benn sens quoi. Mu igri ma nekk, mu igri sàkku xam-xam. Ñoom Birame Ndiaye kese moo leen doon jàngal bëre. Man plus bi ma am mooy Birame Ndiaye da leen di jàngal, ñoom ñu may jàngal. Waaw, moo tax man ba pare ma am façon mbër bu nekk sama igri. Donc bu ñu la nee Pape Mor laa doon toogal ci mu rek, loolu doy na jàngale bëre. Kooku ngeen mu mbabatam, mais ngeen mu entraînement am la ma jox ma bëre jee ko man sama waay mbabat. Waaw, Mame Balla nag dañ koy jox cër bu moom ba tey. Suñu grand la, duñu baax na ñoo ko mun. Parce que def naa heure sax daan taw di jubilé si Mame Balla.
Moo tax ma amaat kersa ñëwaat si moom parce que grand bu baax la. Maa ngi moom bëri nañ ba mu jeex te maa ngi ma ko respect moom tam noonu, muy grand boo xamante ne ñun dañ ko doon supporter sax, wóor na Serigne Touba Mbacke. Grand bu baax la, munu ma ko, Yàlla ma ma suturaal may ma ndam. Waaw, noonu la demee.
Léegi fan nga jëm? Da nga jóge ci ñaari combat yoo xam ne.
Yow man yow war a toog waxtaan ba ma seet si la. Woo ma téléphone ma ñëw. Heure boo ko bëggee ba Yow man sama jëwriñ nga, jëwriñ.
lundi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Fils de Balla na jël booy.
Suba dama bëgg nga teew.
Kooku loo ñu ñaan ñu may la ko ci barke.
Fils de Balla na jël booy bi. Jeex na.